Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Tey nekk 20eelu yaa ayyuhal lazina amanu ak benn. Suñu borom subhanahu wa taala di ñu ci woo, te woote boo gis dana làmboo ñett. Foo fekk woote dana am ku woote, mu nekk al munaadi, ki nga xam ne mooy woote. Waaye tamit foo fekk woote dana am ku ñuy woo, mu nekk al munaada. Waaye foo fekk woote tamit dana am muballigu nidaa i, mooy kay jotale woote ba. Kii woote kenn la, mooy rabbul izzati wal jabaroot. Ñamuy xoo ñenn lañ, mooy ña ko gëm. Ki mu jotteleloo woote bi ne ko lanceel ma message yi, nga tasaareel ma invitation yi, kooka tamit kenn la, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama borom nag dafa am melokaano yoo xam ne boo ko melokaanoo doo mérito mu war laa woo. Yooya nag lay wax si nii ci téeréem bi. Dafa ci am melokaan bi gën a bon, ku ko melokaanoo Yàlla du la woo, mooy naan katab sàngara, nekk ca rek ba nar a dee te tuubuloo ko. Waaye saa yoo tuubee réccu ko rek, buddeeku ca rek, bokku ci ñu Yàlla di xoo. Moo tax Yàlla ne hee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ñu ne ko labbayka wa sa'dayka ya arhamar rahimin. Mu ne laa taqrabu salaata wa antum sukaara, bu leen jegeeti julli gu màgg gii nga xam ne ku ca soobu ku ne yaa ngi wax ak man, am nga ak man audience. Bu leen ca soobu fekk yéen a ngi màndi, xatta taalamu ma taquluun, ba du ngeen xam sax li ngeen di wax, di kayang kayang yi, di yàqaay baat. Loolu baaxut, loolu dafay xajamal sama audience ak yéen. Buur bu day ni man may la audience, nga nekk jaam bu xeebu bii, jàllar bi ku jëf jëfe lu la gën a mën a xeebuloo, ci naan sàngara ba sa xel mi fàddu, ngay war a wax ak man di kayang kayang, loolu duma ko nangu. Kon ku bëgg a xam ak man audience, bul jege sàngara. Te nag jaamab Yàlla bi feeg mi ngi julli rek am na ak borom bi audience. Moo tax saa yoo jullee si juróomi waxtu yi, julli gu nekk audience su boppam la, bu suba bi, bu tusubaar ji, tàkkusaan ji, timis ji, gexe gi. Sama borom nag ne su ngeen bëggee bañ a yàqule, baa bu leen jege sàngara.
Bii aaya ji benn la ci état bu sàngara yi, ndax bi Yàlla yónni yonantu bi di wàccee ci moom alquran, fekk na booba arab yi dañoo kare ci sàngara ni raw ni Sénégal yi kare ci ceebu jën, ni Sénégal yi bëgg bëgg ceebu jën. Jamono ji Yàlla yónni yonantu bi di wàccee ci moom téere bii di alquran, arab yee gën a bëgg sàngara Sénégalais yi ci ceebu jën. Booba nag bu xëyoon rek ne leen sàngara dafa xaraam, bàyyi leen ko, diine ji du bari client. Waaye da ko def par étape, di leen wan mbon ga, ñu koy xamal seen bopp par benn, di leen xamal mbon ga, ni muy yàqee seen alal, ni muy indee ak nooneel ci seen diggante, ni muy yàqee seen ak bokk, ni muy yàqee seen xel yi, ni mu leen di wax loo wax ju dof, bañ xamal ko seen bopp, ñi mujj ngéeju ko sax Yàlla xaraamal ko ci ñoom. Moo tax dara bu bonee da ngay fexe ba lu bon loolu rek ñi ngi ko bëgg a tere nañ ko xam. Buñ ko xamee xam lim leen di yàqal rek, bu ëllëgee tere ga dafa yomb. Waaye boo xëyee rek wàcceeb décret na ñëpp bàyyi lii, mu nekkoon lu ñu miin, da leen di jafe-jafe rek. Moo tax Yàlla kenn du moom ci xereñe, kenn du moom ci xam nu ñuy jëflante ak ay jaamam. Moo tax bi mu ñëwee yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, booba sa arab yi nañ mel ci sàngara ëpp na. Moo tax aaya ji ci njëkk a wax sax dafa leen a ñaax tagg sàngara. Wa min samarati naxiili wal a'naabi tattaxisuuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Bokk na ci xereñ ak Yàlla ak yërmandeem, tàggat gi mu leen tàggatal ay meññant yooye ngeen mën caa nal sàngara di ko naan. Wa min samarati naxiili fe mooy meññatam tàndarma jee ngeen jël ko xooj ko ba mu yàgg ngeen naan ko màndi, maa leen ko defal. Booba aaya jooju mooy ki njëkk a wax, moo njëkk a wax ci sàngara, waaye foofa dafa leen cee ñaax, booba daganoon nañu di ko mën a naan. Ñi demaat ba ci kanam mu won leen ne ko sàngara dañ la ko laaj. Wa yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaasi. Ne ko yow yonantu bi de, saxaaba yi dana ñëw laaj si la, waa Màkka yi dana ñëw laaj si la, mbooleem koo jamono xanteeg dana ñëw laaj si la. Lu mu lay laaj si? Anil xamri wal maysiri, karta ak sàngara moom lan moo ci ne? Waaye nag buñ la ko laajee wax leen ne qul fihima ismun kabir, nekk na ci ñoom ñaar, jëfandikoo leen bàkkaar bu rëy rëy rëy, bàkkaar bu rëy xam na ci karta yow ma koy def. Moo xam gañe nga, moo xam gañe wuñ la, moo xam damaa xoos ak set baa ma daaneeg huit beeg yëpp, ba nga daanoo yàgg na, ba nga demee di jëndi carte rek nga daanu. Su ko defee kon naka noonu sàngara tamit, naan nga màndi nga màndi wuloo, bàkkaar bu rëy daan na ci sa kaw. Qul fihima ismun kabir. Waaye nag wa manaafiu linnaasi, xam na njëriñ su tuuti bu ñàkk ñàkk solo. Njëriñ ja nag ala kulli haal ca sàngara mooy bañ koy bay, waaye du wut jëmmi naan nga, jëmmi naan nga benn njëriñ amu ca. Waaye xam nga tey bay gi ñuy bay sàngara, gàncax googa ñu say liggéey am nañ cay njëriñ, jaay gañ koy jaay ñooña xam nañ luñ cay gañee, waaye jëmmi jëfandikoo gi moom léppam lor la, benn njëriñ xamu ci. Waaye koom-koom bu ñàkk solo booba nga xam ne moom lañ koy fàggoo avant muy nekk sàngara ak après bu ko nekkee la ci xaju, kooku la nangu ci manaafiix ji, waaye du jëmmi jëfandikoo ga. Naka noonu tamit karta lu bon la, njëriñ la la muy tuuti tuuti, njëriñ la tuuti sa mooy boo gañee, te boo gañee tamit njëriñ kooku boo ko comparé jàpp ne man gañe naa ay millions, safara la bu tegu ci say loxo, xaalis ba fa muy jaar sax doo ko xam. Kon manaafiix jooju boo ko demee, imaamu Qaradaawi ci fataawal muasira wax na ca wax ju bëree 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 bëri ci firil ñu wa manaafi'u linnaasi jooja ak ci wàllu tijaara gaag yeneen ya ca xaju. Su ko defee nag kooku mooy deuxième aaya ci sàngara. Kon wan na leen mbon ga ca ne, bàkkaar bu rëy ba ca ne. Ba mu waxee loola première étape bi rek, jullit ñu bari ca lañ bàyyi ne ñun bàkkaar bu rëy ñemewuñ ko, comme daal bàkkaar la rek ñun banañ. Qul fiihimaa ismun kabiir la Yàlla wax.
Te wa waxee wa manaafi'u, waxut maanaam kabira, wa manaafi'u kasira, wa manaafi'u li naas rek. Waaw, ñun banañ. Ñenn ña gën a dëgër bopp ne waaye njëriñ du tuuti, njëriñ kay moom du tuuti. Fekk njëriñ la kat du wut jëmmi sàngara ja de, du wut jëmm ji ngay sóobu ca karta ga de. Yooyu yëpp ma nga nekk ca avant mu koy doon ak après ja. Su ko defee nag léegi ñenn ñay continuer di naan. Ñetteeli aaya ja nag mooy aaya ji ma tiim. Yaaram yi dañoo baaxoo woon ku ci mos a tukki, sa loxo jot sa gannaaw, soo ñëwee da ngay rendi gàtt, togg ay ñam, xoo say mbokk, say jege ñaale, ñu ñëw lekk. Yàlla dogal nag Abdurahmaan Ibnu Awf tukki ba mu ñibbisee, rendi gàtt, xoolu ay jege ñaaleem pour ne nañu ñëw naan, nañu ñëw maanaam xéewlu ci teraanga ji. Waaye ala kulli haal, li Tirmisi solo jëlee ko ci Ali Ibnu Abi Talib, mu ne sanaa lana Abdurahman Ibnu Awf taaman fa dacaana wa saqaana min alxamri fa axasat alxamru minna wa xadarat salaatu fa qaddimuuni fa qara'tu qul yaa ayyuha alkaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wa nahnu na'budu ma ta'buduun. Nii la ko waxee de. Qaala fa anzala allahu taala hadihi al ayata yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun. Xadis boobu Tirmisi moo ko solo, mu bokk ci xadisu Aliyu Ibnu Abi Talib. Soo demee xadis bi boo ko bëggee gëstu, demal nga seeti ko ci Abu Daawuda, andi na ko ci buntab al ashribatu ca safha 3671. Tirmisi yu andi na ko ci kitaabu tafsirul Qur'an, mu tolloog safha 3206. Mu ne waaye nag ñu ne hadis bi daal hadisu xasan la, waaye xarib, hadis bu tumuranke la. Waaye ñu ne ànd ak loolu lépp nag saxiihun, lu wér la. Kon xasanun xaribun saxiihun, ndax yu ci bëri tumuranke gi li leen ko yóbboo, li ko yóbboo mooy Aliyu li ulamaawu siira yi solo mosta naan sàngara, yonentoo ko yar. Te lii Abdurahman Ibnu Awf nganam gi Madinatu Munawwara la xewee, parce que aaya ji muy saar wi Madina la wàcc. Kon nag naka la yonent bi di mën a yaree Aliyu ba mu xëy dugg ci diine ji ak fi mu jaar ak saxaabaam yi, ñu dem ba Madinatul Munawwara, Aliyu mandi, Abdurahman Ibnu Awf ak mbooloo xam ma jiital ko ci julleeg timis mbaa gexe, muy jàng Fatiha ba mu jeex, mu teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna di baxi laaya ba tax Yàlla wàccee lii. Aliyu moomu daal moom la boroom xam-xam yu bari ne naan sàngara musut cee jaar. Kon loolu moo tax xadis bi nekk garibun. Waaye lu ca mën a xam daal, bu Aliyu jiitu tamit am na ca ñoom ku jiite jàng na. Waaye boo jëlee ci riwaayatu bii ma jox la nekk ci Tirmisi ak Abu Daawuda, ñoom dañ na Aliyu ci boppam moo jiite. Ba mu jiitee mu ne ma jàng qul yaa kaafiruuna baxi laaya, aaya ja wàcc ne ah yéen jullit ñi gëm Yàlla, bu leen naanati sàngara di ko jëfandikoo fekk booba jullee ngi jege. Gis nga Yàlla de ni muy fajee ay malaatam. Mu jige nag bëccëg gi yëpp presque naanatuñ, ndax boo jullee tusubaar boo fa naanee bala ngaa ximali ko tàkkusaan jot, diggante tàkkusaan ak tusubaar kenn naanatut fa. Tusubaar tàkkusaan ak timis diggante ba dafa jege, boo naanee bala ngaa ximaliku timis jot, kenn naanutut fa. Diggante timis ak gexe gën a jegeti, kenn naanutut fa. Ñaari waxtu dong lañ doon naan, mooy gannaaw gexe ci guddi gi. Te moom na ci ñu bëri Heure boobu arrangé wul leen, day fekk ñi aajowoo nelaw, kaasi nelaw lañ gënoon a soxla ci kaasi sàngara. Ñenn ñi, ñi ca des nag di naan waxtu woowa rek. Ñeneen ña buñ jullee suba ba pare, diggante julleeg suba ba tusubaar distance bu gudd la ñu naan. Waaye foofa tamit ñu bari dañoo bàyyi woon, dañ nangoo naan, ndax heure boobu ci la ñuy war a liggéey lu ñu war a dundee, te bu ñu màndee duñ mën a liggéey, mu yàqal leen lu ñu war a dundee. Ñenn ña bàyyi far côté heure boobu duñ fa naan. Kon daal daanaka ña ca desoon rek mooy li Nidaatu Rahmaan wax, mooy vagabond ya rek ñoo desoon ca sàngara sax. Ñi nga xam ne xamuñ liggéey, xëy di compter poti làmp, mën nañoo naan sàngara suba teel gi donte liggéeyuñ. Ñi nga xam ne tamit ñàkk nelaw guddi du leen wàññi dara, ndax parewuñ pour defi dara, bu guddee tamit ñu naan. Kon gis nga bi Yàlla wàccee aaya jële ma njëkk laa wax, qul fiihimaa ismun kabiir, quantité bu bëri bàyyi nañ. Waaye bi mu indiwaatee bii tamit ñi gën a bëri tamit gën a bàyyeeti. Waaye nag ñeenteelu aaya ja ba mu wàccee nag ca la ñëpp bàyyi. Fekk Omar ibnu Xattaab mi ngi sax rek di tàllal ay loxoom ne yow Yàlla bayyin lanaa fil xamri bayaanan saafiyan. Waaye yow Yàlla, Yàlla nga ñu leeral ci sàngara, leeral goo xam ne dana doy sëkk wala si ñuy laajati kenn dara. Ci la Yàlla nag door a wàccee aaya ja ci yaa ayyuha alladina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflihuna. Maayida aaya 99, 90 mooy 90. Boo demee danga ko ca fekk ca suratu Maayida. Ba laaya jay jeex la Yàlla ne fa hal antum muntahuuna, laajte wu ndax ba ngeen de. Fa hal antum muntahuuna, istifham bi maanaa amar mooy intahu, baleen. Moo tax Omar mi nga xam ne ku dégg arab la, bi Yàlla ne fa hal antum muntahuuna rek ci la Omar ne yaa rabbi intahayna, waaye tekkiwut naan ndax yéen ba ngeen. Déedéet, waxi loolu waxi caaxaan rek la. La waaye ne woon Yàlla daal dañoo laaj ndax banañ, waxaatum waxantum, déedéet. Wallaahi fa hal antum muntahuuna tekkiwut ndax ba ngeenam, déedéet, déedéet, mooy baleen. Istifham ji bi maanaa amar la, ndax loolu waxin waxama xam balaaxa la Yàlla di ko waxee. Su ko defee nag léegi saxaaba yi bàyyi sàngara. Booba daal mbooleem ñi dencoon ci seen njaq yi dañoo mujj sotti ko ci mbedd Madinatul Munawwara yi. Ay xat bu tawee mbedd yi day niin ngir ak bëri sàngara ci suñ sotti woon. Ñépp seen denc yaag seen këll yaag seen yépp ñu tuur ko, ndax ñoom bu leen aaya dabee rek dañuy taxaw, duñ ko tega ci dara. Waaye nekkuñ fa naan cigarette dafa xaraam, bàyyil ma tux ba paquet bi jeex may door a bàyyi, wala sàngara si dafa xaraam, bàyyil ma naan li ma yore ba mu jeex may door a bàyyi. Déedéet, moom daal ca saasa la ñoom ñépp bàyyi, kenn naanatut. Ba Yàlla ne fa hal antum muntahuuna mooy intahu rek anil xamri, ñépp banañ. Su ko defee nag tabaarakallaahu ñeenti aaya yi moo am ci sàngara pare étape. Wa min samarati naxiili wal a'naabi tattaxisuuna minhu sakaran wa risqan xasanan, muy première ba. Ñaareel bi wa yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir. Ñetteel bi mooy aaya ji yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ñeenteel bi nag mooy innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaani. Booba nag la ñëpp ay sàngara wan ko gannaaw. Kon mooy ñetteelu étape ci sàngara. Ñu war cee jàngee doxalin ci suñu jëflante yi. Boo gisee lu la naqari ci sa doom, mbaa mu naqari la ci sa soxna, mbaa sa mbokk, soo ko bëggee xoo wax ko lépp ndoor ngeen yàquwante. Waaye dee ko xee par nànk rek, di ko nëbbu ba mel ni la muy def xamoo ko. Mu ciy gën di xeew di dem ba xamal ko boppam, moo koy baal boppam, su boobaa mu neex a dindi. Waaye góor ga doom ja day tux di ko ko nëbbu. Daana dem sax ba bu duggee ci toilette bi di jëfandikoo boppam, foofa lay tuxee. Xale bi dugg ci biir toilette bi rek soxla boppam, bàyyi ja ubbi bunt ba fekk ma nga jonkan soxla boppam di tux.
Mu ne ko ah, ndeke da ngay tux. Mu ne ko maa tay, ndax topp jee xëpp ba jéggi dayoo. Foofa pexe jeex na, dootoo ko ko mën a tereeti. Te xam na doole nekk ponkal comme yow, waaye par nànk rek, par nànk rek. Waaye li ma naqari lépp tey mu jeex tàkk ci sama kër gi, soo moytuwul sa kër gee tas. Waaye dee ko dindi par nànk rek ci say soxna, di ko dindi par nànk ci say doom, di ko dindi par nànk ci say mbokk, ba Yàlla koy jeexal ko wenn yoon. Yàlla gën a xam mbon gi nekk ci sàngara, ci mën a yàq alal, ci mën a yàq bokk, ci mën a yàq xel, ci li muy yàq ci wàllu santé. Waaye par étape, yàkkamtiwut. Wa min samaraati naxiili wal a'naabi taxut ñi bax. Mu ne xaat yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fiihimaa ismun kabiir, taxut ñëpp bax. Yaa ayyuhal laziina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, taxut ñëpp bax. Waaye keroog ba mu xegg ca ñeenteel ba wan leen ko mbon nga ca ne innamaa yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adaawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri wa yasuddukum an zikrillahi wa an salaati. Wallahi ba muy xegg ci fahal antum muntahuna rek, ñoom ñëpp ñu ne yaa rabbi intahayna. Kon doxalin lu ama am solo la, ku la ko dàq ak doxalin wu rafet gën laa mën a yore njaboot, gën laa mën a yore kër, gën laa mën a déggoo ak ay bokkam, gën laa amal njariñ ci pénc bi. Waaye borom xutar xutar joo gis tey mu xem fi, tey mu dakk, tey mu jeex, du defar dara, yàq rek lay mën a def. Sëy bu yàqoo sax boo ko ci yóbboo mu gën a yàqu, ndax dafay wax ne bu fi xamee neex te lépp loolu boo ko waxee lépp yàqu. Kon nañuy jàng Yàlla ci doxalinam, tabaarakallaahu, bu ñu ko defee rek am jàmm. Kon aaya jàngoog li mu njëkk a tere mooy jege julli fekk yaa ngi màndi. Loolu lépp mi ngi jàngale. Ñu seet na waxtu julli yu bari dafa jege, ñu doxee ca baxi sàngara ba mooy ñaari waxtu yo gën a soree ya, mooy gexe ba fajar ak fajar ba tusubaar. Foofa tamit ñu ci bari arrangé wut leen. Ñenn ñi nelaway tax ñe soxlaatuñ naan ci guddi ga, ñenn ñi suba teel ga tamit liggéey baay tax pour war a dund soxlaatuñ naan, mu wàññeeku lool. Moo tax bi beneen ñeenteelu aaya ji ñëwee rek dafa maasale lépp far mat. Kenn du Yàlla. Mu ne tamit bu leen jegee julli fekk yéen a ngi yore janaba. Bu ngeen yoree janaba bu leen dugg ci jàkka yi. Booba ñoom saxaaba yi seen buntu yi dafa jàkkaarloo woon ak buntu jàkka ji. Kenn ku ci nekk sa kër am na buntu bu mu jàkkaarloo ci buntu jàkka yi almadinatul munawwara ca dëkkin wu njëkk wa. Te léegi actuellement li jàkka ji jël équipé ko lépp moo tolloog lañ dëkkoon ñoom ñëpp ak yonent bi ak saxaabaam ya fa nekkoon yëpp. Moom mooy dëkkuwaay, mooy place jàkka ji léegi. Booba nag léeg-léeg nit amee janaba du am ndox ci këram, bu ko bëggee wuti fokk mu traversé buntu jàkka ji ba génn ko door a mën a wuti ndox. Loolu nag xawoon na nekk problème ci ñoom. Yàlla ne ah kay, kon nag su fekkee da ngeen a amee janaba amu leen ndox ci seen kër, fokk ngeen génn, te bu ngeen di génn fokk ngeen bëtt buntu jàkka ji, dara nekkatut ci. Moo tax mu ne wala junuban illa abiri sabilin hatta taxtasilu. Su ko defee nag mu ne su fekkee da ngeen a feebar ba mënu leen a jëfandikoo ndox mi ci sangu, wala mënu leen koo jëfandikoo ci njàpp, wala ngeen nekk ci tukki da ngeen a amul ndox carrément sax, wala kenn ci yéen baxe ko ca wanag wa, tabaarakallaahu amul ndox mum defaroo yére yëpp, wala ngeen jonjoog jigéen ba xam lu génn ci yéen, ñeent yi bu leen ca mën a dal, may naa leen seen laab ak ndox da ngeen remplacer ko laab ak tiim, te ngeen yëg ne yéen rekk ko xam. Xeet yi leen jiitu woon xamuñu woon tiim, njàpp lañ xamoon, ku ko amul da ngay xaar ba mën a jàpp fay sa waxtu julli. Waaye man jàppandal naa leen bu leen ñeent yi gaaree dem leen ngeen tiim, ne wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisaa fa lam tajidu maan, su boobaa kon fa tayammamu saidan tayiba. Kon dem leen ngeen tiimi, yéen rek ko xam nu ñuy tiimee yow Yàlla. Mu ne famsuhu bi wujuhikum, masaa leen seen xar-xaram yi ca dóorin wu njëkk wa, dóoraat door a masaa wa aydiyakum seeni loxo. Su ko defee muy ñaari dóorin, bu njëkk ba xar-xaram ba, bu ñaareel ba loxo ya. Inna Allaha kaana Gafuran, inna laa kaana afuwan gafura. Yàlla daal bale xaa kon la, waaye ku mën a jéggale la. Seetil aaya ji, suratu Nisaa, aaya 43, mooy 20eelu xooteeb Yàlla ak benn, di an nidaa'ul haadi wa ishruun, ci yaa ayyuha allazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluuna wala junuban illa aabiri sabilin xatta tagtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti aw lamastumu nisaa falam tajidu maa'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum inna Allaha kaana afuwan ghafura. 43, suratu Nisaa. Kon aaya jàngoog, li ci njëkk dafa tere ñi jege julli fekk ñi ngi màndi. Tere nañu ñi jege julli fekk dañoo amee janaba, wala ñi dugg jàkka fekk dañoo yore janaba, lu tul ñu sangu. Bu ñu yoree janaba wala yore wuñ ko, amuñ ndox muñ sangoo ci janaba ja, wala amuñ ndox mu ñu jàppee bu janaba xamut, ndax dañoo tukki amuñu, wala ñi baxee ko ca wanag wa amuñ ndox ma, wala ñi jonjoog jigéen ñi amuñ ndox muñ sangoo ci léegi yépp. Yàlla nee na jagleel naa leen yéen xeetu yonent bi te yéen rekk a ko xam. Dem leen ngeen tiimi, masaa seen xar-xaram ya, masaa seeni loxo ya ba ca tikku njara ya, waaye masaa xaale ko ba ca conc ya. Su ko defee boo xamee janaba nga yéene ko ca, dana ko mën a yóbbuwaale, muy toj mu mag mi, danga ci mën a yéene xaale ci laab gi le. Boo xamee toj mu ndaw nag, muy xadas rek, xadasul asgar, tiimal, da nga mën a julli. Loolu maa leen ko buuñaa yéen xeetu yonent bi, comme ni ma leen buuñaa julleeg jumaa, yéen rek yéen a ko xam. Yéen rek a xam fu leen neex ci kaw suuf tamu laab rek, jàkka la, mën ngeen faa julli. Muy juróom yonent bi taxaw ne man kenn la ko Yàlla jagleel, waaye xeet ya ñu jiitu woon amul kenn koo xamee ne nii amoon nga ko ca. Moo tax daana taxaw moom yonent bi ne jox nañ ma juróomi yëf yoo xamee na ni xeet ya ma jiitu woon amul kenn koo xamee ne ni am nga ko ca, man kenn dong maa ko ca xam. Juróom yooya Yàlla defal ko ko, mu waxal ko boppam. Tiim ci la bokk, tabaarakallaahu, jullig jumaa ca la bokk, xamee ngelaw loo xam ne bu uppee doxab weer ku fa nekk di ab noonam yaa ngay parpari daw, ca la bokk. Waaye tamit fu ko julli fekk mu mën a julli, suuf lépp di jàkka, ca la bokk. Daganal ko moom ci boppam ak yaay saxaaba mën a lekk màng ak yaw xeetam, jox ko ramm bu yowmal qiyaamee, muy safaatul kubra. Juróom yi nee na man kenn ko xam, moo ko waxal boppam: utiitu xamsan lam yutihunna ahadun qabli, nusirtu birru'bi masirata shahrin, wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran, fa ayuma rajulin min ummati adrakathu salaatu falyusalli, wa uxillat lil ganaimu wa lam taxil qabli, wa u'tiitu shafaata, wa kaana annabiyu yub'asu fi qawmihi xaasatan, wa bu'istu ila nnaasi aamatan. Xadis boobu Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo ko bokk indi. Buxaari yoo ko indi ca buntab tayammum ca safha 335, Muslim indi ko ca buntu almasajidu ak place yi mën a jullee ca safha 521. Boo demee da nga ko ca fekk. Kon juróom yi ñu rekk ko am te kenn mayut ñu ko ku dul Yàlla, baaxee ñu ko ci baax ak suñ kilifa gu baax gi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullee ngoog, tere nañu boo màndee bul jege julli, ndax dafa dëppoowul nag. Wax dëgg Yàlla, xel sax dafa nanguwut loolu. Xel dafa dul nangu nga ne yaa ngi diyaale sama borom fekk yaa ngi màndi. Lu ko waral da boo demee benn borom xam-xam bu mag, tabaarakallaahu, dafa daan wax ne ku bëgg di wax ak Yàlla Demal nga julli. Soo jullee rek, nga yëg nga ñàkk a yëg, yow ci sa bopp yaa ngi wax ak Yàlla. Waaye mu ne boo bëggee nag Yàlla wax ak yow, bul sonn, demal nga jàngi alquran. Soo jàngee alquran rek, Yàlla ci boppam mi ngi wax ak yow. Yow nag mënoo wax ak Yàlla fekk jamono ji ngay wax ak Yàlla yaa ngi màndi. Te wax ju rëy jooju Sayyiduna Xasan radiyallahu anhu moo ko daan wax: man araada an yukallimahu llahu taala fal yaqra al quran, wa man araada an yukallima Allaha taala fal yadxul fi salaati. Su ko defee nag kon fa kayfa yukallimu llah abdun sakraan? Jaam bu màndi nu mën a waxee Yàlla mënta nekk. Moo tax Yàlla tere la boo màndee bul jege julli, mënta nekk. Kon nag bi ci tegu tamit ñaareel bi, julli ku koy def dafay laaj nga toroxlu, wàccee sa bopp, toroxlu, xommatu say cër, boyal sa làmmiñ ci tudd Yàlla ak sàbbaal ak sant Yàlla. Waay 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 waay, ku màndi xàmmeewul jant bi ak weer wi, xàmmeewul yaayam ak baayam, naka lay mën a sàbbaale Yàlla ak di ko sant di ko bàkk, ak naka lay mën a toroxloo? Man naa màndi ne ma ngay rukkooy far dem tëdd, man naa dem ne ma ngay sujjooti far di fecci, man ta nekk. Inna salaata yambagi fiha al xusuu, man tañ ma loolu nag xusuu googu munta ànd ak fekk na yow da ngaa màndi. Moo tax Sayyidatuna Aïcha mooy wax ne yonent bi daana wax ak ñun ñuy wax ak moom, waaye daal bu julli teewee rek fay mel ni xamuñ ñu, ñun tamit xamuñu ko. Taqulu Sayyidatuna Aïcha: kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuhaddithuna wa nuhaddithuhu wa yukallimuna wa nukallimuhu, fa ida hadarati salaatu ka annahu la yaarifuna wala naarifuhu. Bu julli xasee teew rek fay mel ni xamatuñ ñu, ñun tamit ñu mel ni xamatuñ ko. Nga jël Xaatimul Asam, dañ ko daan wax ne ko waaw, nooy def ak yow boo duggee ci julli? Kayfa anta ida daxalta salaata? Qaala ida daxalati salaatu jacaltu ka anna al kaabata amaami. Mu ne man daal su ma taxawee ci julli fay mel ni kaaba gi dañ koo samp sama kanam, dañoo samp kaaba gi sama kanam. Wal mawtu waraa'i, fay mel ni dee fa ma féetee gannaaw. Wal jannatu an yamini, fay mel ni aljaana fa maa féetee ndeyjoor. Wan naaru an shimali, dafay mel ni safara dafa maa féetee càmmooy. Wa siraatu taxta qadami, day mel ni siraat bi ñu war a jéggi mi ngi ci sama ron tànk ma koy jéggi. Fekk tamit mi ngi mel ni wallaahu ma muttali'un alayya, day mel ni Yàlla mi ngi may yër, may jàkkaarloog léppam. Su paree nag mu matal rukkoo ya sujjóot ya, suma atimmu rukooaha wa sujjóodaha fa Isa salimtu laa adri. Su ma paree nag ba nga xam ne sëlmal naa, xamatuma dara moom daal, ndax delloo nañ ko yëpp. Kon nii la daan Xaatimul Asam gisee woon julli. Dana mel ni kon alaabidu suufiyu ba nga xam ne dafa amoon góom ci tànk di góom ak deexaale, faj faj mu të, ñu xamal ko ne dagg rek. Doom ja ñu ñuy def ba dagg ko, mu ne sama papa daal bu ngeen bëggee dagg tànk ba bàyyi leen ko rek ba muy julli. Moom bu xasee nekk ci julli xàmmetul dara. Fi góor gi rukkooxee sujjóot rek ñu dagg tànk ba, ba muy jug di taxaw rek daanu. Ñu ne waaw lii nag, ñu ba mu sëlmalee ñu ne lan la, mu ne ah bi ngeen de ba ngay dee sujjóot ci lañ dagg sa tànk bi. Mu ne man kay yëg naa lu mel ni ay caas yuy xasaw yuy xeeñ. Mu ne ko booba lañ dagg sa tànk bi te yëgu ko. Kon ñoom buñ xasee yëg Yàlla, bànneex baay tax dootuñ yëgati dara. Googa nag mooy salaatul xaashiin, te julli googa rek moo jara dawal, mooy julli way ragal Yàlla ña. Julli googu lañ soxla ki julli mu ko julli, waaye julli goo xam ne dóor naa ko rek ba mu daanu génn naa ca, def ko jullee cabu ganaar, góoru gëléem, jonkanaayu bawkat. Cabu ganaar mooy sujjóot, sa cër ya dalagut nga sujjóotaat, rukkoo siggi dalaguloo dem sujjóoti, julli ga yàqu na, jërul sonn. Dangaa war a rukkoo ba sa cër yi dal bañ mañ laa foto, nga taxaw ne samiha Allahu liman hamida, taxaw fa ban mañ laa foto, nga root sujjóot ban mañ laa foto, nga toog ca diggante ba ban mañ laa foto.
Nga sujjootaat bañ mën laa foto, nga door a jug taxaw. Noonu ngay defee julli gi. Mag ñu bari seen julli yaa ngi yàqoo ci diggante ñaari sujjoot yi ak gannaaw bi ñu bàyyeekoo ci rukkoo jëm ca sujjoot. Bu ñu rukkooyee daal, bala ñoo taxaw rek lañuy gaaw profitoo dem sujjoot yi, julli ga yàqu na, jërul sonn. Waa ja ko defoon ca kanam yonent bi, julli ñëw, yonent bi ne ko demal, mi ngi mel ni julli woo. Mu demaat julli ñëw, mu ne ko mi ngi mel ni julli woo, ba mu ñetti yoon. Mu ne ko suma julli ba dee nii laa mën a jullee. Mu ne ko kon da nga julli ba dee doo xam genn julli gu baax. Wan ko nañuy jullee, wan ko ne ko da ngay jàng, da ngay taxaw kabaar, wan ko kabaar ya, jàng fatiha, jàngaw saar, rukkoo ba cër ya dal, nga siggi ba taxaw, door a sujjóot ba sa cër yi dal, nga toog foofa ba sa cër yi dal, nga sujjóotaat ba sa cër yi dal, door a jug indi yeneen rakkaa ya des ca julli ga. Julli googa la Yàlla soxla, nañ ciy bàyyi xel. Looy dawali xamoo ko. Kon nag bu Yàlla soxlaa, jox ko temps bi ba mat sëkk, nga door a dem ci leneen. Julli bu xasee taxaw, loo taxawal dootul barkeeti. Nañ ci bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon na ko taalibe ca sàkket wa. Sàkket waxtu wi jot rek ca njaareem, ñuy continuer sàkket, bëgg a profité, gis ne moxtaar mi yaatu na, buñ paree julli. Mu dem julli ji ba pare, fekk leen ci sàkket wa. Mu ne yéen lu leen tere woon a julli? Ñu ne ko Mbàkke, dañoo bëggoon a mottali sàkket wi rek door a julli, ndax yëg nañ ne moxtaar mi yaatu na. Mu ne leen waxtu julli bu xasee jot, lu nit defati ci liggéey dootul barke. Ba ñuy nodd, waaw, fu ngeen toll? Ñu ne ko fii. Mu ne ràbbi leen lépp, ngeen dem julli, def li ngeen defaatoon, ndax keroog ba waxtu wa taxawee la ngeen defoon lépp ba du barke dàqu na ca. Su ko defee ñu ràbbi ko, dem julli ji ba pare ràbbi ko, door a ràbbaat lañ defoon. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Nañ koy jàngat te di ko bàyyi xel, di ko rafetal, rafetal gu mag, di ko sàmm. Su ko defee kon nag, manoo deeyaale Yàlla fekk yaa ngi màndi, manta nekk. Manoo wax ak Yàlla te fekk yaa ngi màndi, manta nekk. Kon nañu sori loola bu baax a baax. Waaye tey am na ñoo xam ne buñ màndiwut ci sàngara tamit, ba ñuy kàbbaar rek dugg ci julli ga, ña nga màndi ci ay soxla, ñee nga màndi ci ay problème, yàkkamte ñoo sëlmal ba dem defi loola. Am na koo xam ne ca biir kàbbaar ga ak julli ga ca lay xalaatee lam doon jëflanteeg ca commerce ba, waaja def na ko. Kàbbaar sëlmal rek, poñe client am bi ne ko wecca bi ma la jox dafa xëpp, ci biir julli gi laa ko fàttalikoo ne xëpp na 2000, delloo ma ko. Xam nga ne kooka julleem ko doy na waar. Moo tax julli gi gën mooy julli ba sëlmal, sa xel mi àdduna musut cee ñëw gane si ko. Moo tax booy julli sa xel mi xalaat mbiram àdduna, yàqut julli ga, waaye wàññi na yool ba. Buñ la waroon a fay 100 ci boo xalaatut, mën nañ laa fay 60 mbaa 70. Saxaaba yi mos nañ leen a tegal 100 gëléem ne ko mën a julli ba sa julli gi jeex, xalaatuloo dara lu jëm ci àdduna, yaa ko moom. Ñoom nag kenn du ca kàcc, dëgg rek, nitu dëgg lañ. Abubakar julli xalaat, Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, ku mel ni ñoom Omar ak Seydina Ousmane ak Ali, ñenn ña premier rakka, ñi deuxième, ñi troisième. Abubakar ma ca gën a nekk jàmbaar, moom xalaatu dara lu dul ba muy taaya, taaya bu mujj ci la door a xalaat, mu sëlmal. Yaa 100 gëléem yi foogoon naa danaa ko moom de, waaye mënuma koo moom. Loo xalaat? Mu ne ba ma demee bay taaya, taaya bu mujj daal la sama xel daj ne 100 gëléem yi suñ ma ko joxee fu ma leen di xeew. Kon nag man mënuma ko moom. Bu doon tey nag jamono ji ñu ne Yàlla xew, da ngay julli ba sëlmal, ñu laaj la nga ne xalaatuma dara. Loolu ku ca man dara, sa diggante Yàlla rek moo ci xam dara. Waaye ñoom duñ fen, lépp Yàlla lañ cay jiital. Kon jullee ngoog, waxoon naa la ni ñu ko Yàlla digalee ci juróomi anam ya, waxaloon naa la ko ci yaa ayyuhaa yi nga xam ne jiitu woon na ca. Digal ñu nañ ko wattu ci xaafisu ala salawaati, digal ñu nañ ko taxawal wa aqimu salaata, waxut qiyaamu salaati, iqaamu salaati la wax. Taxawal julli nag mooy dema dem ba julli génnee la ci lépp lu bon. Booy julli kat doo sàcc, doo fen, doo njaalo, doo naan sàngara, doo lekk li jàmbur, lépp luy lu bon kenn du la ko gis, doo jëw. Waaye di def julli te dàq def yooya, kon yow taxawaloo julli. Iqaamatu salaat la Yàlla digle. Su ko defee kon nag digal nañu tamit nañ ko defee ca mbooloo ma ci war ko ma raakiina, Digal nañu nañ ko def ànd ak laab ak ndox. Yaa ayyuha allazina amanu iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Waaye digal nañu tamit tabaarakallaahu nañ ko def ak toroxlu. Kon mbooloo ma ñëw na, wattu ga ñëw na, toroxlu ga tamit ñëw na, yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Mu ne bu leen jege julli nag fekk yéen a ngi yore janaba. Baatab junub ismu jamoo la, valable na mbooloo, valable na mbooloo, valable na kenn, valable na tamit tabaarakallaahu góor, valable na tamit jigéen. Bam ne rek maanaam yaa laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban. Junub jooju bu doon kenn loolu ngay wax, buy ñaar loolu ngay wax, buy jigéen loolu ngay wax, buy mbooloo tamit loolu ngay wax. Yastawi fihi alwaxidu wal jamcu wa zakaru wal unsa li annahu ismu jamcin la, ismu jamcin la, jara majral masdari, ismu jamcu bu taxaw taxawaayu masdar la. Su ko defee nag Yàlla ne bu leen yoree janaba bu leen jege julli. Janaba nag ay xeet la, dafa am ay sabab yu koy génnee. Bi ci njëkk mooy génn ak mëniyu. Mëniyu saa yu génnee ci xeewu mbaa ci nelaw te ba muy génn dafa lëkkalikoog bànneex, sa yaram wi yëg ko, ala kulli haal far force da ngaa war a sangu janaba. Moom la yonentu wax ci xadis boo xam ne Abi Saïd al-Xudri moo ko génnee. Yonentu bi ne almaau min almaa'i, almaau bi maanaam alxuslu bil maa min almaa'i, ay mi maanaam sangu ci ndox lu koy waral mu ne génn ak mëniyu. Kon daal fu mëniyu génnee di ndox rek war nañoo wut ndox sangu, munta ñàkk. Waaye nag na fekk génn ga nekk génn ak baaxoo, nekk génn goo xam ne dafa lëkkalikoog bànneex, ne moo xam ci nelaw la moo xam ci xeewu la. Su boobaa far forsu da ngaa war a sangu janaba. Waaye bu génnoon ci lu duur anam ak baaxoo ak ci lu duhut anam ak bànneex doo sangu dara. Kuñ doon dóor ba mu mën yoo mu génn day raxas kanamam rek dem jàppi julli, mais du sangu. Ku ñu tàggee mbokkam mu tiit mën yoom génn day dem rek raxas kanamam jàppi julli. Kuñ sotti ndox mu tàng mën yoom génn naka noonu tamit day dem rek mu raxas kanamam jàpp julli. Waaye nag ci xanam ak wér ak ci xanam ak baaxoo ci lañ wax, waaye bu dul yooyu bu ci dàqoo borom du sangu. Loolu dal na tabaarakallaahu génn góor goo xamee na ni Mujaahid ay nettali, mu ne ñun mbooloo xam Ibnu Abbas dañoo toogoon def géew ci jàkka ji, Taawusa nga ca, Saïd ibnu Jubayr nga ca, Ikrimatu ma nga ca. Ibnu Abbas muy suñ kilifa dafa doon julli. Génn góor baxee koo fu sori ne ñu man dama leen di laaj hal min muftin, ndax xam na mufti bu fu nekk man maa tontu. Fa qul naa sal, ñu ne ko laajal. Mu ne man mii daal, fa qaala inni kullu ma bultu tabiahu lmaawu addaafiq, saa yu ma tuuree ndox, tuur wa ndox rek dafay am ndox muy jañu muy génn ci sama kanam. Ñu ne ko qul naa allazi yakunu minhu lwalad, ndox ma cay génn mooy doom, ndox may doom ji sosoo. Mu ne waaw waaw, mën ni yooyu génn de gannaaw bi ma sawee ba pare. Ma leen di laaj ndax damay war a sangu janabaam wala lan moo ca war? Ñu ne ko da ngay sangu ji janaba, alayka alxuslu. Ibnu Abbas fekk mi ngi julli, xam na ne ñii li ñu tontu jubut, mi ngi yàkkamte ci julli ga, dafa sëlmal rek ne leen Ikrimatu li ngeen tontu waa ji jubut, xoo leen ma waaja comme dem na, ngeen dem demal dabi ko balaa sori. Ikrimatu dem dabi ko, waaja ñëw taxaw ci kanam Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ne leen li ngeen ko tontu da ngeen ko gis ci alquran? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax da ngeen ko gis ci hadis yonent bi? Ñu ne ko déedéet. Da ngeen ko gis ci jëfi saxaaba yi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon lu tax ngeen koy tontu? Yéen daal li ngeen def mooy la yonent bi waxoon rek nag, faqihun wahidun ashaddu ala shaytaan min alfi abidin. Benn faqihu rek moo gën a tab ci seytaane tabaarakallaahu junnee jaamukatu Yàlla. Ibnu Abbas ne waaw yow mii di ma di laaj ne boo tuuree ndox mën niw day génn sa kanam, ndax jamono ja muy génn yëg nga bànneex? Atajidu shahwatan fi qalbika, yëg nga ci bànneex ci sa xol?
Qaala laa, waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko ndax yëg nga, yëgoo ci dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon demal nga raxas sa kanam dong te jàpp, waaye sangu warut ci. Kon mën yu saa yu génnee ci lu duhut xanam ak baaxoo, duhut xanam ak bànneex, duhut xanam ak wir, borom du sangu, day raxas kanamam rek te dem jàppi. Waaye tey nag nit ki fekkoon ne dafa joteeg soxnaam ba pare, mën yoom génnut, gannaaw si gi mu toog mën yu ma dóor di génn. Su fekkoon ne sangu woon na gannaaw ba mu bàyyee ko ca soxna fa, dootul sangooti. Sangu mooma rek mën naa yóbbuwaale nii, dafay dem mu raxas kanamam rek dem jàppi. Waaye su fekkee nag sangoogutoon, far force mu dem sangu ji. Waaye joteeg sa soxna mën yu génnut, nga sangu ba pare toog sa mën yu door a génn, dootoo sangooti, demal nga raxas sa kanam rek. Loolu la fuqaawu maliki yu lay gëm. Demal nga seeti ko ci muqaddima, demal nga seeti ko ci misbaahu saalik, demal nga seeti ko ci muwatta bu imaamu Malik. Ñaareel bi tamit booloo muy jimaa, góor ak jigéen, saa yoo xamee ne jonjoo nañ seen ñaari awra ya, moo xam da nga jonjoog awray bàyyi ma sangu jël, awraay ku dee sangu jël, awraay kuy dund, comme xam na rek far force jonjoo gi boo xamee far force nga sangu. Li ko tegtale kat mooy Saïd ibnu Musayyab moo wax ne Abal Musa al Ashari yu moo wax Aïcha ne ko man de dama lay bëgg a laaj ay laaj waaye damay xam kersa. Aïcha ne ko laajal, bul xam kersa, man sa yaay laa. Sal wala tastahi fa innama ana ummuka. Mu ne ko dama lay laaj ani rajuli yaxsha wala yansil, jigéen googu nit ko góor gu ñëw dikkal soxnaam booloog moom waaye nag génneewut benn mëniyu, ndax dana sangoom du sangu? Mu ne ko waaw waaw day sangu de, ndax maa dégg yonent bi ne ida asaabal xitaanaani faqad wajaba al xuslu, ida asaabal xitaanaani faqad wajaba al xuslu. Maa ko dégg yonent bi wax ko mu ne ñaari xarafuwaay yi suñu jonjooxoo rek sangu war na ca. Kooku xadis bu wér la, demal nga seeti ko ca imaam Ahmad, waaye yaa ngi koy fekk ca safha 2400 maanaam 4 da nga koy fekk ca safha ba da nga ko ca fekk. Kon boobu mooy janaba, kooku kon mooy dana war a sangu muy booloo. Gis nga yàlla kenn du moom. Yow bu fekkee da ngaa tuur dugub, place booba rek ngay raxas. Boo tuuree ndox, place ba rek ngay raxas, amul sangu. Waaye soo génnee mëniyu, sa jëmm ji lépp ngay sang. Lu ko waral? Parce que boo tuuree dugub, place bi nga tuuree dugub rek moo ko yëg, mooy dem wanag. Bu fekkee da ngaa tuur ndox, place bi nga tuur ndox rek a ko yëg. Waaye nag mëniyu buy génn, sa jëmm ji lépp a koy yëg, si di yëpp dana yëngu. Looloo waral nag ñu ne la demal nga sang sa yaram bi yëpp, ndax lii génn ci yow di ndox mi, yaram wi yëpp yëg nañ ko. Moo tax lislaam sant ñu ñuy sangu ci janaba tey wetu ci am saw ak defaru tamit boo demee wanag. Su ko defee kon nag janaba ngóog, saa yoo xamee ne mën yu génn na sangu jël. Soo jaxasoo ak jigéen mën yu génn naam génnut, sangu jël. Yow jigéen gi may déglu, sa dereeti reegal bu daggee sangu jël. Yow jigéen gi may déglu, sa deretu gësin bu dee bu daggee demal nga sangu ji. Waaye tamit yow mii di ma déglu, boo amee néew mu dee, na nga doon sangoo janaba nga koy sangee. Ku tuub dugg ci diina ji, dem leen mu sangu ji, nii muy sangu ngay sangoo janaba lay sangoo. Yooyu yëpp ñu jàngal ko ko, mën naa xam ñu bindal ko ko ci mu dugg ak moom ci biir, wala lenn kenn nekk ci biti di wax ak moom ne ko raxasal sa kanam, bu paree fëgg foofu toilette kenn du wax, bu paree nga ne ko raxasal sa kanam, mu ne pare naa, jàppal njàppal benn benn, loolu yëpp ci ay pësin ba lépp pare. Su ko defee ñu dicté ko ko lépp ba mu xam ko. Kon nag janaba ngoog juróom yii ku mu gaaree ab jullit war naa sangu sangu mu mel nii. Sangu ma nag raxas loxo mi ca biti ndox ma ba mu set wecc, yonent bi neen sa loxo yi xamuñ fu mu fanaan. Nga raxas sa kanam ba mu set wecc, yow góor ak jigéen gi, raxas doore sa jumbax ba ci say bët wóom, kanam ak gannaaw ba mu set wecc, bu ca benn Lu toll ni bët bu dëpp sa ñàkk a tooy, nga jàpp njàppal benn benn, koro koroy nopp ba masaa ko, laalale sa loxo yi ndox. Bu ko defee jaarale ko ci sa kaw bopp bi, kanam ak gannaaw, turu yépp mën a tëju. Nga door a tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees, tàpp ko ca, defaat ko ba muy ñetti yoon mu tooy xepp. Nga wàccee wàll ak ndeyjoor gi, yóbbuwaale ŋaam waak ker nopp baak nopp ya, yóbbuwaale mbagg maak poqataan yaak legg yaak xuru gannaaw ya, yóbbuwaale lupp baak ba ca yeel ya ba ca dajoor ya. Nga def càmmooy ba noona. Su ko defee nga door a nag mottali tànkab ndeyjoor ak tànkab càmmooy. Sanguma mat, njàpp la mat. Boo laalaat sa kanam gannaaw njàpp, mën ngaa dem rek nga julli ji directement. Kon loolu la ñuy sangoo janaba. Xam naa boo ma toppee suba nag danaa dugg ak yow ci janaba, ndax wax naa la kon aaye yi ñaari xaaj la. Bii dafa ñoo tere ñi buñ jege julli fekk ñu ngi màndi. Beneen bi dafa ñuy tere bu ñu amee janaba di dugg jàkka wala ñu ne ñu ngay julli. Suñu xamee ngànt nag, tabaarakallaahu, mën nañoo koo remplacer tiim. Te loolu ñun ñëpp rek, ñun rek ñoo ko xam. Suba ci waxtu bi la doon, insha allahu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube